Mu nekk ay kàddu yoo nga xamante ni Guy Marius Sagna moom moo ko yëkkati. Déjà mu comparé président li mu def comme la création de son parti ak président yi nga xamante ni ñoom ñoo def ab coup d'état, muy dafa sànni bale souverainisme bi mu yoroon, dem di ànd ak ñenn ñoo man ñoo nekk ci mbirum néocolonialisme. Alors naka nga jàngate ces propos de Guy Marius Sagna, créer une parti politique, mu ni loolu mu ngi def coup d'état, ñoom ñoo yam?
Waaw, mais Guy Marius Sagna moom, ay waxam man duma si dóor sama doom. Parce que man dama ko mos a nawloo te bëgguma sax di wax si Guy Marius Sagna.
Lu tax?
Parce que nit ki sooy wax si moom da nga ko war a nawloo, te man nawloo ma ko.
Nawloo woo Guy?
Waaw way, parce que Guy Marius Sagna moom moo ne dafa jàpp ne problème yëpp ndax ñu pousse Ousmane Sonko mu demee nii tey. Ousmane Sonko bëgg jël force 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 siège président bi. Guy Marius Sagna si la bokk. Tey soo demee ba wax ay président légitime, président légal, mais loolu dafa garaaw dans Ah, loolu dafa garaaw, soxna aji waxam jooj dafa garaaw.
Trop.
Te su nekkoon yéen dëkk yi tey dootoo dégg sax mu wax la république est sacrée. Gis nga, état nekkul ay fo, le président de la République nekkul ay fo. Le président de la République institution la. Tey mooy kii di dem armée, dem ci frontières yi, nekk militaire te armée bu protéger aar askan wi, kii nekk ci hôpital yi di liggéey guddeeg bëccëg, kii toog ci classe yi farafañ yi, les zones les plus reculées, taxaw di défendre askan wi, kii di toog guddeeg bëccëg tee ko. Tey institution lañ ne. Kon dama jàpp ne kooku dañ ko war a respecter, dañ ko war a jox cër, dañ ko war a jox lu ñu moom. Mais ay waxi Guy Marius Sagna moom tekkiwul dara, parce que frappe dégage mu doon def, Sénégal dégage, da ngaa dégg ñuy wax France dégage, Sénégal dégage, n'est-ce pas? Leaderam bu mu topp tey moo taxaw na dootu toog toogati RFI. Tey fan yële toog soog mu toog RFI, koo xam te lu mu wax suba ak lu mu wax ginnaaw suba du bokk. Kon dama jàpp ne kooku noonu du ma wax ak moom, ku ànd ak moom du ma wax ak moom, ku bokk si moom du ma wax ak moom, parce que tekkiwuñ dara, jaruñu dara réew mi lu dul yàq réew mi, pasar pasar réew mi. Xoolal loolu lañ dene réew mi. Te nag yeewu nañ, askan mi yeewu nañ, te askan mi incha Allah, soxna aji, te président mi ngi koy wax, Kiiraay dafa juru tey, màgg tey, ëpp doole fépp, man fépp. Tey formation politique bu ma ni Kiiraay te le 25 bii passé du nekkutoon suñu congrès de. Le 25 bii passé, président dafa jaaroon rek pour joxe tur bi, mais après nawet bi dañuy def ngandi congrès. Te bii passé da nga xam ñaata maire, ñaata ministre, plus de 400 quelques organisations politiques, plus de 360 maires, présidents conseils départementaux, des adjoints maires, des conseils municipaux et l'ensemble des forces vives toutes bords, ñoom ñoo ñëw rejoindre parti bi. Kon dama jàpp ne formation politique bu mel nii, première fois dans l'histoire mi ngi soog a am. Kon donc sama kilifa gi bu muy wax sànq ne président moo fal Ousmane Sonko, moo fal Diomaye, Ousmane Sonko falul Diomaye. Diomaye sénégalais yee ko fal, Diomaye sénégalais yee ko tànn, Diomaye sénégalais yee ko bëgg fal ko. Parce que Ousmane Sonko su mënoon fal boppam dina fal boppam. Moom si boppam nee na dafa dem ba mënatul dem, moo tax.
Ñàkk pexe la.
Ah, joxuñu ñàkk pexe.
Démb de loolu la ñuy wax, nee na bu kenn waxati.
Non, day jëfuur. Xam nga problème fu mu toll day jëfuur. Xam nga parfois day jëfuur. Te maa ngi dégg femme boobu noonu, ministre, l'ancien ministre de la femme, mu ñëw ne Ousmane Sonko di nga fi ñëw après. Waa kay, donc pour la rek gis nga te moom sànq mi wax président Diomaye, kenn xamu ko woon. Ne moom xamoo yow, xamoo woon président Diomaye, mais président Diomaye, c'est lui qui était le cerveau du parti. Tey brassard yi ngay dégg moo ko defee, règlement intérieur moo ko bind, moo nekkoon secrétaire général, moo teg cadre yëpp, moo ko fi teg. Kon dama jàpp ne kooku képp ku nekkoon biir Pastef xamoon nga ko. Mais nag dafa am nit ñoo xam te ñoo yor wax ji. Ousmane Sonko wax ji rek la yoroon ak engouement bi tërërëri rek la yoroon, mais ku yoroon liggéey bi rek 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 président Diomaye la. Te bu mu fa jógee, non, gars yëpp ñëw nañ. Yow ña chaque jour ñaata démission ngay dégg, chaque jour ñaata coordonnateur ngay dégg ñu dem fekk président de la République. Te ñoom, ce qu'on appelle les vrais patriotes authentiques, ñoom la ñuy wax ñoo bëgg réew mi.
Parce que nag ñooñu dañoo choisir république bi, bàyyi parti bi.
D'accord.
Waaw.
Alors rapidement, on termine, ñu wax ci li nga xam ne moo nekk mbirum Maimouna Dièye. Alors Poutine, déjà ñu ñëw ci loolu parce que y a une émission bu ñu war a def léegi nii. Yaa tardé nag, te dinaa wax Sénégal yëpp da ngaa tardé, ñëpp dinañ ko yëg.
Foofu noonu ak soxna Aji, parfois y a des situations qui échappent complètement à notre contrôle, mais xam nga ne kër gi, cër bu ma ko jox ak fu ma ko dugal sama xol.
Waaw, loolu dëgg.
Te kër gi nag, lu may wax rek, di lancer benn message, dañ ko war a gën a jox gëddëm, parce que fii nekkulu fi kenn, dëgg la fi nekkal. Te tey dëgg suñu ko waxee, ñi nekk ci république ñoo nekk ci dëgg, parce que république moo yor réew, banqaasu république moo yor réew. Tey république moo tax ma mën a jugee Tëngéej ñëw def émission. République moo mën a tax mu jugee feneen dem def élection. République moo tax tey Ousmane Sonko jugee Dakar dem Bambey def meeting. République moo tax. Su nekkutoon ci république, kon loolu yëpp du ko def. Kon dama jàpp ne télé bi république lay défendre, kon nañ ko gën a jàppale, di wax président, di wax le ministre de l'information et de communication na jàppale bu baax a baax a baax baax télé bi. Loolu rek laay lancé, parce que télé bi dañ ko war a gën a jàppale. Waaw, soxna Aji.
Merci beaucoup, Poutine. Alors ñu ñëw ci ay kàddu yoo xamante mu nekk des propos polémiques, voire même des propos chaotiques yoo nga xam ni ki fi nekkoon ci ay jamono ministre de la femme, moom Maimouna Dièye, moo ko yëkkati. En tout cas mu wax Seydina Ousmane Sonko mu sell ba am loo xamante ni moom la ci yokk ak nam ko ca tegee ak nam ko ca tegee. Alors Poutine, ces propos que jàppoon ni vraiment c'est un peu de trop pour di ko jëmale ci doomu aadama.
Comme ni ma ko wax sànq rek, aji, gars yi dañoo commencé jëfuur. Xam nga parfois dañuy dox nii rek, mais dee nañ bu yàgg. Xam nga parfois la moo gën a bon, soxna aji, nga dee di dox.
Dee di dox.
Waaw, période bi képp ku nekk Pastef topp Ousmane Sonko, jàppal dafa dee di dox. Bàyyiwuma kenn nag, ñoom ñëpp. Moo tax dañuy jëfuur. Parfois sooy da ngay wax loo xam ne après da nga koy doo ko tey. Ñoom loolu moo leen dal. Te soo demee ba ne Ousmane Sonko di ko comparer Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, paix à son âme, nga xam ne ñii commencé ñoo def jëfuur. Loolu wax dafa ñaaw, comme wax ji Ousmane Sonko waxoon Touba, dañuy jëfuur. Tey lu toll ni Touba, la ville sainte, Serigne Touba def lu ne, nga ñëw di wax ay alalu sàcc du gàtt na fa. Mais loolu dafa garaaw. Dañuy jëfuur. Soo xoolee dañuy jëfuur, dañuy wax rek, dañuy taral rek. Comme dañoo commencé jëfuur nag, Sénégal dinañ yar léegi. Te président wax na ko le 25 bi barkaat démb, mu ne ñun du ñu seetaan kenn mu yàq réew mi, képp ku mën a doon. Tey dafa am ñaar: da ngay mën a ànd ak république bi rek, wala nga jël sa beneen doole. Opposition rek neex na. Soo nekkee opposition da ngay wax rek, suñ la waxee wax nga ne non, man dama opposition laa ne. Mais ñun ñoo nekk par au pouvoir, duñu seetaan kenn di yàq réew mi. Te man gëm naa ne président de la République jël na ay mesures am, jël na ay responsabilités am, ba kenn su ñoom doo dégg li fa amoon ay 23 juin. Dootul amati Sénégal, dootul amati Sénégal. Yàq, sos, yàq der, lakk kër jàmbur yi, non, loolu c'est fini. Te di nga xam ne jeex na. Nag nañ wax te micro yeeg takk rajo yi di wax di taral rek, parce que ñoom loolu lañ dese. Comme ñoom loolu lañ dese nag, nañ bàyyi ñu wax. Waaw, soxna Aji.
Tout à fait.
Waaw.
Alors Abdallah, justement, rapidement ci li nga xamante ni moom moo nekk des propos de Maimouna Dièye di méngale presque ki nga xamante moom moo nekk seen leader ak itam gën gi mi def.
Waaw, je vais dire que des fois bu ñuy dugg ci wàllum politique, nañ ci génnee diine gi, parce que politique nag am na. Même dans le Coran da ngay sentir ne Yàlla day def li nga xam ne moo di politique. C'est politique, c'est l'art de gérer la cité aussi. Donc bu ñu demee ba ci biir politique ñu ciy wax wàllu ay saaga di ci am, ay fen di ci am, ay wax naka su dul noonu di ci am, kooku da nga cay génnee ki nga xam ne moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tege ko à côté. Parlez de vos problèmes, avancez de ce que vous avancez, mais ne bu leen ci mele ki nga xam ne moo di ngën di mi def, parce que kenn war koo caaxaane. Tey Charlie Hebdo ba mu amee, yaa ngi koy fàttaliku, ñun ñëpp a ko ñëpp la métti woon.
Parce que xamoon nañ ce qu'ils ont fait, c'est pas normal. Bu nekkee nag ñun en tant que jullit ñooy dem ba di ko ñàkkal fayda, nga xam ne moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Moo tax ma ne diine yi, c'est très sensible, parce que moomoo ko, moomu kii moomu ko, man moomu ma ko, ñun ñëpp a ko bokk. Kon nag, kon loo ciy wax lu ne nekk lu la leer, te amul kenn ku ci am maqaama wala darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amut, amul. Même suñuy mag ñu njëkk ñi ñuy tudd ak sëñ Touba ak ñoomin seen, kenn amu ca gu ci maqaama sëñ Muhammad. Parce que tey bu ñu demee ba Xaadimu Rasul moom, boo ko tekkee ci li nga xam ne moo ci langum arab la muy signifier, moom serviteur u Muhammad la. Kon ça veut dire que te tey sëñ Touba bokk na ci ñu gën ci biir Sénégal tey. Tey kooku tey moo dem ba naan man kii Muhammad lu toll sax damay maay topp ci ginnaaw Muhammad. Kon kooku am daraja jooju ak daraja yi mu am yépp, te yow mi nga xam ne yaay doog a ñëw, amagoo daraja yooyu, parce que jàngagoo fi jàng bu toll foofu, amagoo fi niveau bu toll foofu. Qu'importe, je parle pas de Ousmane Sonko seulement, je parle de tout le monde. Que ñuy bàyyi xel ne bés bu ñuy waxate ci wàllum religion wala ñuy jël Muhammad di ko dàqantal, ñun bëgg nañoo mel ni moom de, mais duñ tax ñu mel ni moom. Parce que tey moom rek la fi xam ne Muhammad ki nga xam ne Ousmane Sonko, muy man muy keneen, kenn tudd la ci Alxuraan. Muhammad rek lañ fi tudd ci Alxuraan.
Ah, Seydina Ousmane.
Non, su ma non, waxuma foofu, waxewuma foofu. Tur wa tudd nañ ko fa, mais bu ma nee maanaam jikko ja ak phénomène ba ak taxawaay ba, parce que ku ci nekk dañ la caa tagg. Seydina Ousmane ma ñu tudd ci biir, nañ ko tudde, est-ce que bii la? Xam nga man sama tur mu ngi ci biir Alxuraan, mais est-ce que tax na ma doon tur woowu? Loolooy problème bi. Mais tey ka nga xam ne que ñu ne ko innaka la ala xuluqil azim, xam nga kooku bu ñu demee ba wax ko kooku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku jeex daj dëpp jot na. Moo tax man, pour man, nañ jël diine ji tege ko à côté, jël suñu li nga xam ne moo di suñu àdduna, parce que li àdduna politique àdduna la. Même si mo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nee na politique yemul àdduna, mais suñu politique bi àdduna la yem, suñu ñaaw ñàkk kersa gi àdduna la yem. Parce que boo yeggee ci Yàlla, Yàlla day taxaw di àtte. Foofu amatul politique de, parce que bu nekkoon dañuy taxaw di politique rek, dañuy taxaw ku nekk di wax sa morom, mais foofu àtte la. Moo tax ma ne pour man lépp lu ñuy waxati ci lu jëm ci diine ji, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñu jël di dàq di jël tey di dégg ne diw dafa niroog diw wala di mën na am nag jikko ci moom, mën nga ñaan Yàlla mel ni moom, mën na ñaan di yëg laa, mais kanta jël naan yàgg naa koy wax te wax naa ko sax samay rak naa leen bu leen waxati mukk Muhammad kii Ousmane Sonko di ci teg sallallahu alayhi wa sallam wala genre yooyu, déedéet. Kooku Yàlla, voilà. Non, dama ko doon wax noonu rek parce que dañ doon laayante biir, ma wax ko. Waaw, mu ne mu sell mi, d'accord naa, parce que nit moom ka sell Yàlla rek a xam. Mais pour ñuy jël di ko teg yenn daraja yi, pour man c'est trop dit et c'est trop fait aussi. Pour man, il faut se limiter à ce qu'on connaît. Comme on connaît la politique au Sénégal, on connaît nan la ñuy defee faire mal, nan la ñuy defee di, nan la ñuy defee là. Mais quand on bu ñu commencé dugg ci religion bi, pour man il faut mieux se taire que de parler.
Gis nga même yoonam bi passé ba muy xalab sëriñ si di xalab waa Touba. Te ñun lu may wax rek, ñun Touba dañ faa bokk. Parce que képp ku fa am sëriñ rek laal na la. Te dama jàpp ne soo nekkee kilifa, am na wax yoo xam ne waroo ko wax ci penc mi. Mais nag sa waay nag dafa nekkul kilifa, du leader, il n'est pas un homme d'état.
Ah bon?
Non, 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 il n'est pas un homme d'état. C'est-à-dire moom si émotion lay base wu, te leader du base si émotion. Waxuma sax ku dul leader, ku yor këram rek di gérer warta base si émotion, si ay émotion. Tey da nga yor sa kër, nga xëy gis fa lu la métti lool, nga dëgg sa tànk bàyyi. Mais sa waay daal lu nekk si bopp bi rek day wax. Encore une fois dafa commencé day jëfuur, day jëfuur, ñoom ñëpp dañu jëfuur rek. Tey Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëmut ak kenn gën di mbindeef. Tey du ko Yàlla bindee, amul benn mbindeef si kaw teer mu bindee ko noonu, mooy gën di mbindeef te mooy mujjee nekk yonent, keneen dootul nekk yonent si ginnaawam. Kon tey soo demee bay comparer Ousmane Sonko, xaw ma Ousmane Sonko mu sell mi fii, Yàlla rek moo sell. Man dama jàpp ne Ousmane Sonko su selloon du am ay xaritu góor jigéen. Non, ku sell du am xaritu góor jigéen.
Ah bon, mais loolu.
Ku sell, ku sell, ku sell, ku sell du wax tey suba, ginnaaw suba mu wax leneen. Ku sell day nekk nit koo xam tey day respecté kàddoom, day bëgg réewam, day nekk un vrai patriote. Noonu laa jàppee ku sell. Man daal sellam bi daal war nañ koo xoolaat quoi. Sell Ousmane Sonko mu sell mi daal war nañ ko xoolaat. Ku sell duñ ko fekk si ay suite de Sweet Beauté, muy massage. Kon man dama jàpp ne sellam bi daal, man daal, xam nga, dama koy remettre en question, dama koy remettre en cause. Man jàpp naa dëkk bi kenn rek moo fi sell, muy président de la République. Parce que c'est lui le chef suprême des armées, c'est lui la clé des institutions, c'est lui le chef, le gardien de la constitution. Dama jàpp ne moom rek moo sell, keneen sellu ku dul moom. Si république laa wax de. Si république dama jàpp ne moom rek moo sell, keneen sellu ku dul moom, moom laa jàpp. Waaw.
Waaw, loolu du ma ko nangu, Poutine.
Waaw.
Merci beaucoup en tout cas. Am nañ mbégte dara doon la ci kër gi. Merci beaucoup Abdoulaye, merci aussi mbokk internet yi. Poutine, mu bàyyi la nga tàggatoo, le capitaine, mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, capitaine Talla, d'abord maa ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal suñu parti bi Kiiraay, les patriotes républicains. Su ma nuroo damay juum, du nuyu sama base politique Jolof.
Jolof ba gars yi jógewul foofu dem ci Diomaye wala ci
Jolof, Jolof ñëpp, Jolof jeex na. El Malick, El Malick pare na politiquement, ñu ak ñu ànd ak El Malick pare nañ politiquement.
Ah bon?
Ah oui, pare nañ politiquement.
Kon base ba nekk foofu ñëpp, kon Jolof.
Base
Kon Pastef Linguère tas na.
Képp ku nekkoon Pastef rejoindre nga coalition Diomaye président.
Pastef Linguère dafa tas wala si?
Pastef dafa tas. Pastef dafa tas, amatul dara. Pastef kenn nekkatu fa. Kenn nekkatu fa. Di gërëm encore, di remercier encore ñu ñu jox normal tànk, ku mel ni le ministre Idrissa Samb, le ministre de l'emploi et de formation professionnelle. Ñu ngi koy jaajëf bu baax, di ko féliciter aussi, di nuyu le jeune DG, le jeune DG Bouna Seck. Franchement moom tam mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Di wax li ñuy xaar si ñoom mooy lan? Nañ jàppale askanu Jolof, nañ jàppale askanu Linguère. Ñu bëree fa nekkoon, président choisir leen. Kon président dafa am yaakaar si ñoom, moo tax ñu choisir. Li ñuy xaar si ñoom nag mooy lan? Ñu gunge jeunesse bi, jàppale jeunesse bi. Man de, tant que yaa ngi dox si loolu noonu, sama gaa, sama xarit ngay doon. Mais tant que doxoo si loolu noonu, dinaa taxaw ba ñëpp taxaw na doxoo si loolu. Te ministre de la jeunesse, ministre de l'emploi Idrissa Samb, franchement lu ma gën a neex si moom, dafa disponible. Tey muy guddi muy bëccëg, saa soo ko messager mu tontu la. Ku oyof la, ku bëgg réew mi la, ku bëgg Sénégal la. Pastef la nekkoon, yoroon mouvement am, mais dafa bàyyi lépp seel ko si président de la République Kiiraay. Kon xam ko Sénégal moo te wax na lu am solo. Ma dëkkam su ko soxla woon dem ba Guinée Conakry naka sàmmal ay nag ak ay bëy, mu dem sàmme ay nag ak ay bëy. Kooku mooy un vrai patriote. Di gërëm aussi leader yi fa ne, parce que ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ku mel ni Ali, le doyen Mor Ali Ndiaye, franchement dara bu dul dara moo nekkoon ci coalition bi. Di wax rek président kooku bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que ñun nag dañoo war a gis suñu bopp ci nguur gi. Jolof dafa war a gis boppam ci nguur gi. Waaw, nomination yi dañ see war a gën a am, ñu nommer les cadres, nommer les dirigeants, ñu gën a jàppal ko Jolof, parce que nag Jolof mën ñu wax politique, dañuy wax politique Jolof. Di gërëm encore sama jabar ji war a def anniversaire. Dama am jabar ju baax buy def anniversaire, muy Awa, madame Ngom. Tey mooy jour anniversaire am, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Yàlla na ko Yàlla.